Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Boo duggee sama compte TikTok, am na foo xam damaa commandé li ma wax lii yëpp, teg ko ci mayga bi, gars yi di jël di vidéo, ma teg ko ci bool nii, lekk ko ba mu jeex. Yàlla day may.
Après demoo hôpital.
Pour lan may dem hôpital? Man ma judd 2012, li may wax dama ko maîtriser, man dama koy def parce que yow yow mu ko Dara jaar.
Yow ak Modou Lo, Modou Lo.
Léegi yow ak Modou Lo, vidéo bii yow ak Modou Lo la.
Waaw.
Nga nekkoon foofu noonu.
Waaw.
Seeti ko.
Waaw.
Nan la la accueillir bi nga ñëwee?
Waaw, daf ma gis kontaan. Vraiment, parce que man aw ma fayu sénégalais. Surtout maa Modou Lo, aw ma fayam. Daf maa jàppale. Parce que dama am combat, mu def geste bu rafet, moo tax ma jàpp ko. Ma dugal samay bee TikTok, mu jëndal ma cinq bologu bee, envoyé ma 1 million, te dëkkul géej waaye Parcelles la dëkk. Ku ma rusuta jàppale, rusuma taxaw farag yow, déedéet. Man nii lay ànd ak ñëpp.
Parce que man sa combat bi passé, dama gis say supporters VIP lañ toog.
Waaw, mais loolu yow xam nga ni fii ba làmb dalee am ba tey, supporter kan nga gis ñu toog VIP? Amul.
Toog loose.
Waaw.
Di la si
Laal loolu, ma ñëw bëri lu neex daa du dóor booy bi ba mu wan na protestant nara faatu yàlla, arbitre bee ko da doon dee. Moo tax du ma fi jël benn booy di ko rey. Maa ngi cour des grands promoteurs yi boobu ba léegi, sama fans yi lekk ñu naanu.
Mais sa
Peel bi leen bëgg a gis. Defar lu naa peel bi ba pare.
Wil dem.
Combat wala signature moo koy génne. Dama bëgg promoteur yu mag yi ñu tëgg ma.
Gis Gis naa nga jël benn mbër temps yi, wala moom nga bëgg a bëree, Cheikh Niang ama kan.
Waaw. Mais Cheikh Niang, am na promoteur bu mag buy dox suñu combat, sori na ci. Waaw, mais na jël avance bi ñu bëre, parce que àdduna ñoo soxla sama bis.
Mais du bëgg nga rey.
Modou Lo, Siteu.
Mais déglu ma, Cheikh Niang bëri na ay kawo de.
Barki Serigne Saliou Mbacke, maag Cheikh Niang bu ñu doon bëri, nga bàyyi Cheikh Niang. Li ne ci man nii.
Cheikh Niang bëri na ay kawo de.
Su ma bëri moom 2 secondes laa la.
Xam nga sama waay nga, sama waay nga, mais Cheikh Niang dafa mën a dóor.
Aw man du ma wax lu ma gëmul.
Waaw.
Te du ma wax lu nekkul ci man. Barki Serigne Saliou Mbacke, maag Cheikh Niang bis bu taxawee, duñ bëre 2 secondes. Combat boobu mooy gën a yomb bi sax. Ndax man dama léegi xam nga nit dafa jot nga toog peese sa bopp, xam li ngay jar. Man damaa peese sama bopp, xool li may jar, xam ki ma doon, xam lu ma mën ak lu ma
Mais sa idole am na combat de, moom takkindaa bi ñooy bëri de.
Kooka la.
Modou Lo moom tam Siteu ñooy bëri de.
Modou Lo dama koy jox sama ñetti peer yi. Modou Lo buy nelaw, Siteu mënu ko yee.
Déet waay.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Takkindaa bi ngay wax de.
Dama ni déggoo li ma Non, déggoo li ma la, dama ni loolu bu ko neexee mu wax ko.
Yow Siteu nee na nekk na roi des arènes ba pare.
Dama ni Modou Lo buy nelaw, Siteu mënu ko yee, parce que maanaam tey jii surprise yu làmb mooy Siteu daan na Modou Lo. Mais Modou Lo daan na Siteu, dañ naan xamoon nañ ko. Làmb ay réalité am la am.
Modou Lo dafa nekk sa gaañ rek moo tax nga koy défendre.
Nekkul sama, mais man damay wax logique, logique la.
Waaw.
Si barki Serigne Saliou ma, Siteu nag champion la.
Waaw.
Parce que fi mu commencé dafa metti. Jàmbaar la, nit ñi bëgg nañ ko vraiment, parce que mi ngi conseil ndaw ñi, ñëpp bëgg lépp lu mu am, mi ngi koy jàppale waa jàmm gën. Loolu ñu ngi ko ciy saluer, mais kii moo ko mën. Sama idole dalay daan ba damm la. Ma jox ko sama peel bi mu suul la. Bu la neexee ñu bëree ko jàmm gën. Bu ko neexee ñu ak arène nationale, tëj arène, bëree ko jàmm gën buntu këram. Man maa indi Modou Lo jour boobu. Parce que Serigne Sall maa koy indi, yor sama ñaari peel yu baax. Bu ko dóoree ba mu dee, man maay wàq suul si.
Bu ngeen ñëwee Siteu dóor leen ba ngeen dee nag.
Loolu munul ne. Loolu munul ne.
Siteu dem na bitim réew, yaa wax sànq ne Siteu dem na bitim réew, entraîné na, ñëw na andi problème.
Dama Man mii, man barrage Modou Lo, boo ma joxoon Siteu, ma daan ko si ay secondes.
Jege bi nga jege Modou Lo du yàq dara sa diggante ak ay mburu Guédiawaye?
Non, mun ko yàq.
Parce que dafa nekk sa nit quoi.
Waaw, parce que man ñëpp ma bëgg. Parce que man fi ma jaar dafa métti. Bi may soogu door, kenn defu ma mbër.
Waaw.
Maa def sama bopp mbër.
Gars yi moom gëmuñ la woon moom.
Amul benn reporter bu ñu la jàppale naa Bébé Elton. Amul benn mbër bu mag ak bu ndaw bu ñu la jàppale naa Bébé Elton.
Ah, man daaw ma ñëw di la jël interview.
Non, maanaam boo déggee loolu.
Waaw.
Fi ma nekk nii, maa fi yegg si sama bopp. Maa xuus.
Non, jàmbaar nga moom.
Gars yi dof la ma jàppee woon. Wala comédien. Ma gëm li ma gëm ba yegg si fii tey. Kon tey jii ku mën a ñëw ànd ak man ci jàmm.
Waaw.
Ñu ànd.
Di la conseil bëgg la.
Jàmm laa war. Soo ma tanee, mën maa dimbali te Yàlla tax.
Dimbali ma.
Dëgg la.
Du ma la ñaan, sama ngor ak sama dignité moo ma gën a lu ma mën a am. Barki Serigne Touba, du ma dem fun ma woowul, du ma wax lu ma war ta wax. Waaw, du ma def loo may xeebee.
Doo tooñ. Doo tooñ.
Déedéet. Man nii laay dundee.
Ba léegi ci Siteu Modou Lo boobu ñu doyen. Siteu tey lan la war a liggéey actuellement? Ne gis nañ ne dem na États-Unis, ñëpp si na masse bi yokku na tuuti, mais pour yow tey Siteu lan la war a liggéey pour le combat royal tey?
Doole ak résistance soxla na ko.
Doole ak résistance.
Ak gaawaay. Pour man ñett yooyu su ko amee, mun na tenir Modou Lo. Doole, résistance, gaawaay.
Parce que am na avantage ci taille bi.
Am na avantage ci taille bi. Xam nga Ama bu muy bëri kii dafa yeexoon.
Modou, waaw.
Te Ama yaakaaroon nañ ni mun na sonal Modou Lo parce que mbër bu gaaw la, day dox sa kaw, imposer dooleem rapidement. Mais combat boobu xëy na parewuloon. Mais Boy Niang bi nga xamante ne dafa mën xeex, Modou Lo da koo teree xeex. Au contraire, Modou Lo moo ko sonal ci xeex bi.
Da koo duma daan ko. Duma Ama Baldé daan ko. Kum ci am dale booy, maa ngi leen dégg ñu naan booy tarkindaay, ñu naan ay Modou Lo de combinateur kenn. Modou Lo démb dafa entraîné ba oos woo koŋ. Man sax moo ma gën a wow, looloo gën a dégg. Siteu, yow yaa am problème, dinañ la dóor ba nga dee ci stade. Munoo cenc maan ba doon la gaañ ci biir stade.
Waaw.
Da nga maa la ko.
Da nga bëgg Modou Lo dóor ko ba gaañ ko.
Man léegi sama père bi laa koy indil. Modou Lo maa koy yóbbu. Da koy dóor ba mu dee, ma jox ko sama père mu suul.
Doyen, li nga doon wax.
Waaw, effectivement.
Waaw.
Effectivement loolu la. Gaawaay, doole, gaaw gaaw si bëre, gaaw si xeex. Maanaam ñaari loxo yëpp di fonctionner. Du gauche kese moo war a fonctionner, mais ñaar. Parce que boo xoolee Boy Niang mun na xeex, mais ñaari loxo yi du fonctionner. Moo tax bu muy dóor benn coup, Modou Lo enchaîné na ay coup ba Modou Lo déstabiliser ko si biir xeex. Te mun naa xeex. Boy Niang en 9 ans la jàng boxe. Donc Siteu soxla na gaawaay si xeex, si ñaari loxo yi, soxla na gaawaay si bëre bi. Parce que Modou Lo buy def action bi, bu xam nee ni du dox, day enchaîner beneen action. Boo amulee réaction, action réaction si sa biir bëre, bu lay song benn song rek fa lay jeex.
Yow yaa xam Modou Lo.
Waaw.
Yow.
Alamin.
Moo xam Modou Lo.
Waaw, non, pour man Siteu.
Wallaahi wallaahi.
Forme bu mu indi contre contre forme bu mu indi contre Lac de Guiers, forme bu baax la, mais da ci war a gën a yokk vivacité.
Yaa xam Modou
Loolu la war a gën a yokk vivacité. Et puis bu mu gën a liggéey coffre bi, parce que Modou Lo booy bëreeg moom physiquement foog nga pare.
Waaw.
Physiquement foog nga pare pour mën ko dékku. Dafa nekk mbër boo xamante ni combat bi bu yàggee arrangé na ko, bu gaawee arrangé na ko. Parce que mbër Modou Lo moom il est toujours prêt physiquement. Donc yow foog nga nekk essayer nekk à sa hauteur. Yow tamit physiquement nga jéem a pare. Et puis fii di analyser nag, jàngat fi Ama Baldé ak Boy Niang échoué, moom mu jéem a xool lu mu fa réussir. Mooy maanaam nan la war a entamer son combat ak Modou Lo. Parce que Boy Niang dafa échoué, dafa échec ci ni mu entamé combat am ak Modou Lo. Ama Baldé dafa échoué ci ni mu entamé combat ak Modou Lo. Siteu warul échoué ci entamu combat am ak Modou Lo.
Kon Siteu tey am na mille chance tey pour gagner Modou Lo su fekkee ne tey.
Réussir na Stratégie de combat.
réussir na préparation.
Siteu da ko war a indi jour lamb bi. Dafa war a am benn stratégie. Am jàngat Modou Lo ak ay spécialistes, am stratégie de combat boo xam ne da koy waajal à l'entraînement. Indi ko. Parce que tey jii nii bu mbër bu taje bu toll ni champion bu toll ni Modou Lo, booy dajeeg moom da nga war a am une stratégie de combat. Ba pare sa entamu combat c'est important. Balla Gaye suy daan Modou Lo, chaque fois xoolal entamu combat bi da koy réussir. Bu arbitre bi sifflé, Balla Gaye dina xam na day analyser. Même ba analyser les pas que Modou Lo yi muy teg. Xam fan la koy jaar, ban moment la war a déclencher xeex ak moom. Bu xeex ak moom lan la war a def. Yooyu yëpp Balla Gaye da koy xam avant muy bëri ak Modou Lo. Donc sa entamu combat Waaw, sa entamu combat da nga ko war a maîtriser.
avant muy bëri.
Mais est-ce que Siteu bu amee loolu tey du?
Siteu mënu fa am dara. Modou Lo fan yii yëpp maa ànd ak moom di entraîner. Gisoo fan yi man ku ma ci jàpp dama lay fete. Fan yii yëpp lu intense lay liggéey. Loolu laa koy fekk ñu ànd dem fan yi ñoo koy lonkoo. Moo tax man la dinaa fi dóor mbër mu dee. Modou Lo ku ko bëgg a daan da ngay daj lu métti. Booy yi mënuñu ko daan.
Mais Siteu mu ngi daj lu métti, mu ngi entraîné.
Non, déggoo li ma, booy ñoo ko mënul daan. Man Modou Lo kontaan rek naa moom.
Loo sant ci moom?
Am na doole, wow na koŋ te dafa mën a bëre.
Xeeru géej.
Barki Serigne Saliou Mbacke moo gën a woo xeeru géej, moo ko gën a wow. Siteu yow yaa am problème, bay moo nga liggéey, gars yi dañ lay jaay naan la lii. Modou Lo combinul combat na boo ñëwee da lay dóor ba nga dee ci stade, mu jël ma abal ko sama père mu suul. Man maa nekk ci ginnaaw Modou Lo. Man fu mu mënee dóor mbër ba mu dee. Modou Lo xanaa dafa war a xam mbër.
Moo ma yor taay di ma entraîné. Ku gis sama changement bi xam ne Modou Lo chaque jour buy dem entraînement daf may woo. Nañ dem ñu daje Lac Rose fenn daal dem entraîné. Day nëbbutu ci ginnaawam laa nekk léegi. Dinaa fi dóor mbër mu dee, barke alxuraan. Loolu lu ma gëm la.
Al Amin, ba léegi rek ci combat bi nga xamante ne mooy combat Balla Gaye Tapha Tine, mu nekk aussi journée bu neex. Muy journée Alburax bi. Ba Tapha Tine ñu ngi gisaat aussi beneen interview bi démb muy defaat, maanaam muy réagir par rapport ak tey ni ko gars yi di dénigrer, que ne dafa xaw a ragal Balla Gaye, que Balla Gaye psychologiquement dafa am ñu demee noonu. Tey est-ce que nekkul aussi stratégie bu Tapha Tine di utiliser aussi pour peser, calme, dal, bañ a demee?
Man Loolu laa gëm. Li ma gëm mooy Tapha Tine ñu ko préparé. Dañ ko préparé ci dal.
Dañ ko Pour mu bañ a tomber dans le piège.
Voilà, pour mu bañ a énervé. Parce que Balla Gaye, boo xoolee dans sa communication, dafa dugg ci garde Tapha Tine carrément. Daf koy jéem a tout le temps di ko jéem a laal au plus profond de lui. Di ko wax ay wax yoo xam.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.